Su ma waxee tourné rek. Voilà, bienvenue ci seen émission lu xew ci biir internet bi. Depuis sànq nag maa ngi koy wax ki nga xamante ne moom moo di Baye Cheikh. Bi ma ñëwee ba léegi dama leen indi benn surprise, parce que xam nga temps yi yëpp damay toog, man jigéen laa, damay bëgg di kaa, damay bëgg daal di am yoo xamante ne nii il faut kenn di ma ci waxtaanal, ñuy daal di échanger, di waxtaan ak yooyu. Et puis xam ngeen rek, affaire yi yëpp dafa war a ànd ak li nga xamante ne moom mooy fën reetaan loo. Moo tax daal ma indi leen tey sama benn surprise. Ne soyez pas complexés. Apulaay, avec ta complicité, ñu dajji suñu surprise ci paquet. Ubbil ay ca yow, retournel.
Vous allez bien? Asalaamaaleykum. Comment vous allez? J'espère que vous allez bien. Félicitations à nos lions et ne soyez pas complexés.
Complexé, waaw.
Coupe bi la ñu indi.
Gis ngeen ko nag, mi ngi noonu. Lii laa leen doon toggal boobu ba léegi. Ma daal di nag dem bu Weekend Start jëli ko fa, ñëw indi leen ko fii, ndaxte dama bëgg man ay yëf yi. Xam ngeen yéen, xam ngeen yëf yi, xam ngeen yëfi Toch. Waaw, donc il faut mu daal di bokk ci li nga xamante ne moom mooy li xew ci internet, ndax moom ci boppam mi ngi ci biir internet.
Bu baax.
Xew ci bu baax. Donc il faut aussi mu daal di ñu daal di génnee ci internet rek indi ko. Donc Toch, quelques mots.
Mënut a ñàkk. Ah, en tout cas, waaw, kontaan bu baax a baax ci teewaay bi fii nii, di nuyu suñu doyen boobu di Alaaji Pape Cheikh Diallo ak invité bu ñaawul boobu muy Tafa Jara bi, moom tamit mu nekk koo xamante ni dafa marqué suñu jeunesse bu baax a baax. Di nuyu télé waa ñi toog di seetaan li nga xamante ni moo di li xew ci internet yi, di leen wax ngeen dal ak jàmm. Tey dinañ ñëw détaillé leen lépp cat par cat, duñ bàyyi benn détail.
Dégg nga, mi ngi noonu.
On l'a fait.
On l'a fait. Donc ak loolu la ñuy daal di tàmbalee, daal di leen bàyyi ngeen daal di remember un petit peu. Woy bi yàggu fi dara, mais dafa mel ni prémonition la woon. On l'a fait.
Non, grand bi kenn xamul lii lan la.
Macha Allah.
Non.
Ñu seetaan ko ñëwaat.
C'est la fête du football, on l'a fait. Il fallait le faire, on l'a fait. Relever le défi, on l'a fait. We did it, we did it. C'est la fête du football, on l'a fait. Lii di football rekk ko moom. Ak ku ko mën a woote ñëpp fa jëm. Mooy boole xol yi, dajale nit yi, fàtte loo ñu problème yi. Il fallait le faire, on l'a fait.
Li nga xamante ne moom moo di couleur bi. Donc on l'a fait, ça y est, on est en huitième de finale.
Finale après 20 ans d'absence, Sénégal yegsi na fi nga xamante ne moo di huitième de finale. 2002 la amoon. Te bi muy am tamit, kii nekk suñu coach actuellement mu ngi woon ci équipe bi, muy Aliou Cissé. Ñu defoon ko ak ki nga xamante ni moo di feu Bruno Metsu. Yàlla na ko Yàlla, waaw, yërëm te xaare ko àjjana.
Amiin.
Après 20 ans, ñun fii jamono nettali rek lañ ci amoon, mais ñun dañoo am chance fekkee.
Man fekkee Ma fekkee naa.
Waaw, mais ñun nag dañu doon nettali rek naan ñu 2002 dañ doon yeewu fajar, dañ doon jooy, dañ doon nii, mais bii kenn duñu ko nettali, ñoo fekkee.
Wallaay, dëgg la. Fekkee na ma ko, fekkee na ma
On est là et on l'a fait.
Donc mi ngi noonu te en plus de l'avoir fait, Toch, suñu rêve la.
Waaye.
Waaw, parce que rêve bi actuellement moom mooy jël coupe du monde, te yow yaa ngi may wax sànq ne da nga gëm ne Sénégal dina jël coupe du monde.
Waaw, incha Allah, loolu man lu ma gëm la depuis CAN bi ba léegi, ah, parce que impossible n'est pas sénégalais. Il suffit juste d'y croire, day ñëw. Parce que ñëpp ne woon nañ Coupe d'Afrique mënuñu koo jël, te def nañ ko, on l'a fait. Ñëpp ne woon nañ benn équipe africain peut-être du qualifier li nga xamante ne woo di huitième de finale. Te def nañ ko, te mooy première équipe africain bi qualifié li nga xamante ne woo di huitième de finale, on l'a fait. Kon pourquoi pas ñu gëm ni war nañoo mën a gagner li nga xamante ne moo di coupe du monde, parce que 11 contre 11 la. Kan moo ñu wax kan moo ko mën a gagner? Benn équipe ñëwaalewul ne da koy gagner.
Ça c'est sûr et certain.
Kenn mënul waat ni moom mooy gagner coupe du monde.
Ku ci nekk am na place am.
Ku ci nekk da ngaa gëm ni yaa koy gagner, kon pourquoi pas ñun?
D'ailleurs sax si gagné boobu la ñuy ñëw, parce que xam nga démb but bi.
Oh.
Ah, Ismaïla Sarr.
Ndeysaan, Ismaïla Yacine.
Libérer le peuple.
Ismaïla Yacine.
Ah. Teg ci Koulibaly Kapi.
C'est le Saint-Louisien. Kee mooy ministre de la défense.
Kan, Koulibaly?
Alaaji Kalidou Koulibaly mu sell mi, moom mooy ministre de la défense. Bi ñu jàqee tiit, dafa ñëw wallu. Mais avant loolu nañ dem ci Ismaïla Sarr ba pare.
Ayca, ñëwal ci Ismaïla Sarr, parce que dama gis ne que ne bi mu defee penalty beeg yooyu, dafa am nu mu célébrer. Léegi nag image bi mi ngi wër instant étoile bi. Dafa daal di upp bët yi, Daal di jógal dugal benn loxo ci nopp bi. Léegi nag man dama bëggoon xam, comme yow ci internet bi nga nekk, wax ñu lii lu muy signifier.
Maanaam kii démb dafa jël ay engagement am. Jël match bi en main, def ko yëfu boppam. Def ko fulla ak fayda, créer penalty am, taj ko. Penalty bi ni mu ko dóoree rek, loolu dafa extraordinaire.
Macha Allah.
Ku osé wul doo ko dóoree noonu. Dafa ñëw ba ci bal bi, xool góol bi, góol bi jàddu gauche, mu taf ko droite. Loolu mooy contre-pied parfait. Neymar dong la ñu gis mu koy dóoree.
Dégg.
Kon ñun on a rien à envier à qui que ce soit. Mais avant lii yëpp, Ismaïla Sarr dafa dégg lu ne. Non, da nga war a jël ses responsabilités. Da nga war a nii, da nga war a Lépp nag dañoo jaaxoon rek, dañoo tiitoon.
dëggal sa bopp.
Dañoo jaaxle woon, Sadio Mané blessé. Yaakaaruñ ci kenn. Ñu yaakaar ko ci moom. Te xam ni mën na ko. Te moo tax démb wane na ko. Moom tamit mu xam ni peuple am na lu ñuy xaar ci moom, malgré recevoir na des critiques et tout. Mais loolu noonu yëpp daf ñoo wan ni xooluma ko, dégluwuma leen.
Waaw.
Focus ci li ma bëgg a def. Penalty bi sax bu ma koy dóor du ma ko xool, pour vous dire que li ngeen di wax xooluma ko.
Loolu sax moom mooy attitude gagnant.
Loolu la célébration bi Loolu mooy attitude gagnant, voilà.
Attitude gagnant la, doo da ngay gumba të.
Gumba tëx lu bu fekkee bëgg ngaa avancer biir Sénégal, noonu ngay def.
Exactement. Mais ci biir match bi, xam nga yi fi match dafa am fait de match, comme ni nga koy waxee. Démb ñu ngi gis benn vidéo boo xamante ne mi ngi tourné. Xam nga Iliman Ndiaye ndeysaan bees la ci affaire yi.
Xamul li xew.
Joueur Équateur bi daal di gaañu.
Ndeysaan.
Ñu mu daal di ñëw di ko jàppale. Dégg nag depuis démb internet yi bàyyi wuñ ci.
Dégg naa ci lu
Am na benn affaire boo xamante ne dañ leen koy tegal, ngeen seetaan ko, ñu ñëwaat léegi.
Day tapale am naa ko. Def leen nànk rek. Yóbbu leen ma hôpital. Iliman, bàyyi ko foofu, bàyyi ko foofu.
Voilà, gis nga. Donc ñu ngi koy parodie, dinaa ko bay ko foofu, bay ko foofu, xam nga.
Pourtant amaana sax ñu ngi koy parodie nii, mais amaana noonu la demee, parce que Iliman da nga koy xool kanam gi, xam ni kii dafa bëri yërmande. Nitu yërmande la.
Kanam bu xaw a lewet la.
Waaw, kanam gi dafa xaw a lewet, mais fi mu stade bi bu ñu ci tollee, ñoom dañuy ñun ñoo leen mënee. Ñoo xam seeni mbiri bopp la.
Jëlal kii. kii di Commentaire nee na ko, nee na lii mooy bu sa Nee na bu sa papa dóoree sa wujj yaay.
Na bërëngu. Waaw, lii ma rey nag. Bu sa papa dóoree
ba ngay dem di jaay seytaane, sa yaay jël si na la deet.
Deet, demal ko toog, loolu mooy sa yoon nekk ci lii moom mooy non match bi démb dafa bëri ay image yoo xamante ne ay dugg lu sa yoon nekkul la, ay yu kenn xamul.
Kii nee na ko mandul si lii ñu dem.
Mandul si yëfu jàmbur, problème seen coow la, ñoom la, seen temps la, ñun ñoo leen mënee, ñoo xam bu la neexee tëdd leen, bërëngu leen kii.
Waaw.
Man démb bu ma nekkoon ci stade bi, xam ne laa koy jox. Mer gàddu.
Mer Mer gàddu nga koy jox.
Ne ko tëddal. Njeganaayul gën a la nelaw. Ñoom la di boobu ñun ñoo mënee di.
Waa gaa.
Ah, ñoom nañ
dañuy jéem a tuer le temps quoi, di yàq match yooyu.
wuñ temps de Dañ doon aggraver situation bi pour ñu zone suñu joueur wala affaire yooyu te araam.
Mbaa ñu am penalty sax.
Ñëpp xam nañ ni laalu ko, ñëpp xam nañ laalu ko, muy bërëngu ba mu bërëngoo ba sonn, nu mu def?
Dafa jóg.
Jóg dem football.
Mi ngi noonu.
Kase.
Mais beneen affaire boo xamante ne aussi Toch marqué na ñi nga xamante ne moom moo di match bi, mooy célébration Pape Bouba Diop.
Ndeysaan. Xol yëpp a
Parce que voilà, démb match bi dafa tombé ak 2 ans de décès mi, donc on se disait que il fallait que Sénégal gagne à la mémoire de Pape Bouba Diop. Mu nekk loo xamante ne nii voilà, touché na Sénégalais, yow touché na la.
Dañ ko footballaale. Dañ koo fubalaale. Lii dafa nekk ay affaires yoo xamante ni day motiver, parce que Yàlla buy defar day mel ni kuy yàq. Day am yu bëri yoo xamante ni day ñëw, loo xamante ni dañ ko war a dund tristesse, mais buñ ko dundee ñun am na nu ñu koy dundee. Day nekk loo xam daf ñuy galvaniser.
Dëgg la.
Comme ay blessure Sadio Mané di absenté naag Pape Bouba Diop mu ngi fi woon. Nekkatu fi, te moom moo nekk sénégalais bi njëkk a dugal ci li nga xamante ni moo di Coupe du monde. Loolu noonu yëpp ñu rendre ko hommage, mais drapeau bi bu ma ko gisee mënuma bañ a tudd ki nga xamante ni moo di Mambala Mbow. Ndax moom moo indaale drapeau bi ci biir stade bi.
Mambala, waaw. Ah, macha Allah.
Lions yi tamit ñëw jël ko tamit def ci image bu rafet. Famille Pape Bouba Diop ñëpp kontaan. Lii voilà, lii moom wax dëgg fa Yàlla warul di fi gëj daal.
Non, warul di fi gëj.
Fête rek a neex.
Beneen hommage d'ailleurs boo xamante ne nii Aliou Cissé mi nga xamante ne moom moo di coach des Lions daal dina ko def, parce que après match bi dafa daal di dem ci benn commentaire, moom tamit mu wax lu doy lu daw yaram. Parce que nee na moom match bi ki mu ko déjee moom moo di Sadio Mané. Ñu dégtal leen tuuti extrait bi rek, ngeen ñëwaat.
Oh, Sané Maajo.
Ñancoo.
Aussi à un homme. Personnellement, j'aimerais le dédier aussi à un homme qui est en train de faire quelque chose d'extraordinaire pour le pays. Malheureusement qu'il n'est pas là, qui s'appelle Sadio Mané. Donc je voudrais vraiment lui dédier cette victoire-là. Personnellement, j'aimerais le dédier aussi à un homme qui est en train de faire quelque chose d'extraordinaire pour le pays. Malheureusement qu'il n'est pas là, qui s'appelle Sadio Mané. Donc je voudrais vraiment lui dédier cette victoire-là.
Voilà, gis nga ko, mi ngi noonu, Sadio Mané mi nga xamante ne kii di coach am Aliou Cissé moom moo ko daal di dédié match bi. D'ailleurs Sadio Mané il a fait un post Instagram boo xamante ne mi ngi wane ne mi ngi doon seetaan match bi.
Ma ne ko Aliou Cissé dédié woo ko n'importe qui, dédié woo ko n'importe quoi, dédié woo ko n'importe comment, du n'importe où. C'est le ñanco national.
Toch, déedéet, taxaw kaay, man doo ma rey de.
Non.
Man dama lay wax rek.
Quoi yeeg kii yeeg kii.
Yow, Sadio Mané lépp la, pronom personnel, pronom kii la, chose la, lépp la. Sadio Mané, c'est un bien commun, bien commun. Kii luñ ko defal dañ ko war a xeeb. Lim fi nekkul moo tax ñuy xaw a kii nii ne, mais heure bi bu fekkoon Sadio Mané nga yaakaar dinañ fi nekk naan ay ñun ay favori lañ pour mondial bi. Kii coupe bi teeloon ñu ko jox ñu ñibbi. Bu fekkee bëgg ngeen seen jour noppal, bu fekkee nag bëggoo leen seen jour noppal, ngeen ñëw ñu football ko mu leer. Loolu la ñuy wax ak
Léegi après kooku, man kii laa bëgg nga waxal ma. Borom tétin bi.
Man kii, ndeysaan, kii dama ko bëgg.
Pape Abdou.
Kii sama xol lay feral.
C'est la photo la plus partagée démb ci réseaux sociaux yi.
Xam nga sànq maa ngi la naan.
Immature.
Ñun suñu génération fekke wuñu woon 2002. Mais ñun ñi ko fekkee tamit dafa am benn xaaj boo xamante ni mooy les immatures. Dafa am ku ñu représenté ci biir équipe bi.
Kon kii mooy le roi des immatures.
C'est le président des immatures. Lii kii mënul ñàkk ci xew. Man kii dama ko bëgg te xool xoolal xoolal image.
Léegi yow dama bëgg nga commenter ma image bi. Vidéo.
Image bi, waa Équateur bi dafa ñëw di am lu mu koy jaay ba bu max ko. Gis nga miri, équipe boo amul étoile. Yow mosoo nekk champion d'Asie, mosoo nekk champion d'Afrique, mosoo nekk champion d'Afrique, mosoo nekk champion dara. Sooy wax ak les champions d'Afrique, il nous faut du respect.
Dafa am ni ngay waxee daal.
Non, maximum de respect total.
Moo tax mu won ko étoile bi.
Moo tax Pa Abdou remettre ko à sa place, ne ko boo hee da ko ne hee ba mu xool ko, hee mu xool ko, ñun dañoo am étoile.
Toch, yaa nekkoon foofu de ba mu koy wax.
Non, man ci yow, ñun xam nañ, ñun immature yi xam nañ suñu langage. Soxlawul ñu kii. Da ko ne hee. Mu ne ko ah, mu ne ko ñun dañoo am étoile. Te yéen amoo leen.
Donc xoolal ni ngay wax ak man dama am étoile.
Kon yarul Maximum de respect. Ñun de champion d'Afrique, c'est pas donné à n'importe qui, futur champion du monde incha Allah. Yow Équateur ngay ñëw naan nag ñuy buus di ñu épaule, loolu daal.
Looloo tax nag ki nga xamante ne moom moo di suñu président de la République.
Régleel. Mais tétin bi Tétin bi mu sax tamit, tétin bi.
maître son excellence Macky Sall. Est-ce que doo bàyyi boobu gis nga wuy ma.
Ah, mais loolu mënuñ cee waxtaan.
Dama la fi indi pour ñu waaye dinañ kaa.
Ñun dañuy seetaan football di gis ay célébration.
Léegi yow tétin bi loo si wax?
Benn jour doomam day am, jabaram day am doom, mu dugal daan ne nii ayo ne célébration.
Léegi yow loo bëgg a wax si tétin bi?
Abdou Cheikh tétin bi nii amaana ndeysaan.
Ah.
Yàlla baax na daal. Après le mariage yàlla baax na.
Ah waaw, yàlla baax na.
Yàlla baax na, c'est après le mariage.
Kaa ñu jàll ci président. Président nag moom tamit dafa daal di békk démb, gis ngeen ko. Image de célébration yi, moom tamit mu daal di def benn tweet de remerciement aux joueurs.
Sall ngaari
Nee na ko quel match, quel joueur. Vous avez rendu hommage en ce jour mémorable à l'illustre Pape Bouba Diop.
Quel joueur. Ndeysaan.
Donc nee na léegi allez toucher maintenant les étoiles, nañ dem ci étoiles yi.
Lii moo ma gën a neex ci li mu wax yëpp. Président li mu wax yëpp allez toucher les étoiles.
Toucher maintenant les étoiles.
Man lii dama ko gëm. Ku ko gëmul, man dama ko gëm. Man dama gëm ni Sénégal war na mën a jël coupe du monde, moo tax ma indi leen lii.
Ne soyez pas complexés.
Ne soyez pas complexés. Amul Angleterre, Argentine ak France ak 11 contre 11 la, comme ni ko Mala di waxee, 11 11 la.
11 11.
11 11 sur le terrain.
Ñu dëggal suñu bopp.
Te ñu nag Angleterre sax 11 11 contre 10 la, ñoom dañoo manqué.
Léegi xoolal xoolal xoolal, président il est parti à la rencontre du peuple.
Ndeysaan.
Xanaa ñu dégtal leen vidéo bi ñëwaat.
Lii ndam dafa neex.
Ngeen enjoy ko.
Ndam dafa neex.
Ayca. Ayca apu tegal ñu vidéo bi ñu seetaan ko ñëwaat.
Xoolal njàpp bi. Xoolal li président dégagé.
Ah, yow tamit fierté.
Ah, xoolal lam dégagé.
Fierté.
Garaaw ko.
Waaw, léegi dama gis ngeen fatal ma foofu boobu dafa am benn image boo xamante ne Damaa bëgg nga wax si.
Ndeysaan. Dafa image bu fat fépp.
Waaw, image bi dafa fattu fépp.
Ah.
Mais xam nga yi fi internet.
Waaw, ndeysaan.
Waaw, am na comme nit ñi dañoo demoon ci prési. Waa image boobu nee nañ ko apu tegal ma image bi, su ko defee suñu internet yi xoolaale image bi, ndax nee nañ kii ci gannaaw mooy troisième mandat. Kii ci wet gi mooy constitution, Koulibaly mii mooy peuple sénégalais. Ñu ne nag ça ne passera pas.
Léegi kee ci ginnaaw kuñ ko tuddee?
Troisième mandat.
Troisième mandat kan la?
Ah, président.
Ah, fatal ma foofu. Ndeysaan. Ah, Tout cas na jéem a jàll lekk ñun kenn xamul, gars yi fàtt nañ, kenn xamul, on sait jamais.
En tout cas Yi fi internet la.
Image yi daal lañ gis daal. Yëfi internet la daal, gars yi, waaw.
Dafa bokk ci
interprété nañ ko nuñ ko nu mu leen neexee daal.
Voilà.
Mais yàlla baax na, nanu waxtaan ba jubóo daal. Sénégal daal, lu dul jàmm, jàmm ko gën daal.
Ah waaw, baax na.
Ak lu mënti xew, bu dara siit, bu dara toq.
Loolu la.
Waaw.
Léegi nag damaa bëgg ñu jël avion dem Qatar parce que ci match bi.
Ndeysaan. Wuu,
Après match bi faw ñu woon sénégalais li nga xamante ne ñoom noonu la ñu doon di dund.
Démb Qatar neex na démb.
Voilà.
Naa Qatar.
Léegi Apu, tegal ñu vidéo supporter yo ba but bi duggee, premier but bi noonu. Tegal ñu ñu xool un petit peu ce qui s'est passé. C'est la folie. Je pense que nit ñi apprécier ne nañ li nga xamante ne moom moo di qualification bi. Au-delà même de l'apprécier, gis ngeen ki nga xamante ne moom aussi moom mooy suñu petit star boo foofu.
Ndeysaan, kii Isaac la, doomu Gana Gueye la, mook Papa Dieng yam.
Mooy doomu Gana Gueye gi ak Tama yi. Mais doomu immature nekkate day immature ah.
Mook Papa Dieng yam, tel père tel fille, fils. Non mais Ma topp ba ma sës.
Isaac. Déedéet, du ma la topp ba nga sës.
Ah,
C'est-à-dire xam nga gën di yeewi bëy tamit.
Non, yàlla baax na.
Waaye yàlla baax na.
Mais Isaac la, en tout cas Baara Mbaye la yëkkati. Gars yi fekk si ko, mu daanee la ceebu jën bu toog. Daa di tàggu mbaar.
Daal di lan?
Tàggu mbaar.
Tàggu mbaar.
Tàggu mbaar mooy rama
Taj.
Cër.
Ah, cër la.
Tabaray toog.
Cër ci kaw la.
Waaw ndeysaan, mais Isaac, ñun dañ lay xaar parce que sa papa dafa def ci milieu terrain wu équipe nationale bi lu am solo. Ñun dañ lay xaar nga ñëw wuutu ko.
Waaw.
Mais xaaruñu la ci ay Samba Jaara Mbay.
Ci ay tama, déedéet.
Ñoom am nañ ñu ko def. Am nañ ñuy Samba Jaara, Samba Jaaralu ay doomi Samba Jaara Mbay dinañ Samba Jaara.
Bàyyi xale bi, kii xale la.
Yow doomi Idrissa nga, Idrissa.
Bàyyi xale bi, kii xale la. Léegi bu ñu jógee Qatar dañuy ñibbi si fii Dakar.
Baax na, ci milieu terrain lañ lay xaar.
Gis ngeen image bi.
Xumb na. Oh, démb réew mi wàcc na.
Fii kër Elimane Ndiaye la.
Elimane xale bi xew
Te dañ leen defaral benn compile célébration. Kër Elimane Ndiaye. UCAD dégg naa toj na tos.
Ndeysaan, UCAD toj na. Kër gi fii toj na.
Ah, TFM.
TFM toj na. Ah, fi nga xamante ni moo di kër Elimane Ndiaye toj na. Fépp wàcc na démb, jàmm gën wàcc na, Kër Massar wàcc na, fépp. Ay waay, lii yàlla bu mu fi gëj.
Ma ne nit ñi ñu ngi doon jubilé ci biti.
Lions yi nañ seetaan lii.
Waaw.
Lions yi nañ seetaan lii.
Waaw, waaye image bi Image bi moom mooy image du jour.
Xam nga ñun ndam lañ bëgg. Ndeysaan. Kii dama la koy présenté.
Waaw, ay tos.
Mook sama maam.
Toch.
Waaw, garaaw kon.
Waaw, non, demal, demal.
Non, bu dee xam nga ko rek.
Non, demal, demal, demal. Demal.
Ndax am suñu maam.
Man xam naa ko, waaye internet yi xamuñu ko, téléspectateurs yi xamuñu ko.
Kii mook sama maam.
Waaw.
Ñoo fowandoo.
Ñoo fowandoo.
Ñoo fowandoo depuis primaire. Mais sama maam dañ ko teel a dàq parce que ndeysaan, c'est la famille.
Léegi fii sa maam nekku fi wala?
Moo tax mère bi dem ba représenter Sénégal, mais sama maam bu góorgóorlu woon.
Ah. Kon góorgóorluwul.
Mun na nekk Waa, kii xaritam la.
En tout cas mu nekk image du jour, ndaxte image bu faire le tour aussi.
Lu daw yaram, Lu rafet.
Lu daw yaram, parce que supporter day wane ne amul xale, amul mag, amul ndaw. Mais tamit il faut que aussi ñu waxaale gars yi que ne képp koo xamante ne ni mag nga, am nga yenn kii yi, bul seetaan. Bàyyi ba après nga daal di jubilé.
Waaw, bu la ko sa kii mayul, bu la ko sa conscience mayul, wala sa wér-gu-yaram mayu la ko, ñu ngi lay déconseiller nga toog di ko seetaan. Ñun say sët dinañ ñëw expliquer ko étape par étape. Sama daal nga xam dañoo am jot. Dañuy ñëw toog sa maam, briefing ko match bi, ne ko kii moo dóor bal bi, kee moo faqastalu, kee moo daanu, lépp dinañ leen ko expliquer.
Après nag buy jubilé mu door a jubilé. Te balaa ñoo wàcc, parce que ñu ngi nekk si jeexintal li nga xamante ne moom moo di émission bi. Am na benn ndogal bu daal di wàcc, du ma ne ndogal, kii la, règlement, benn nouvelle la daal bu génn, procédure disciplinaire bi nga xamante ne ni FIFA daf ko ubbi, parce que nee nañu équipe nationale du Sénégal dañoo daal di def loo xamante ne ni teguwul ak ñoom seen.
Lan lañ def? Ñun lan lañ def?
Nee nañ dañoo violer li nga xamante ne moom moo di article 44 Coupe du monde. Nee nañ Aliou Cissé bi muy ñëw di def conférence bi, dafa waroon ñëw ak un joueur au moins. Mais nee nañ Aliou Cissé bi muy ñëw, moom kese la daal di ñëw. Donc Allemagne déjà teg nañu ay ndodd si, teg nañu ay nu mu tuddati?
Ay daan.
Ay pénalité wala ay daan ci ki nga xamante ne moom moo di Allemagne, ndax 6,6 millions lay fay. Donc ñun tamit Sénégal ñu ngi xaar ndax dinañ ñu jox amende ou pas.
Maanaam FIFA mooy ki niy may jàmm.
Ñu continuer suñu compétition en paix, soxlawuñu perturbation.
Déet waay.
Nañ bàyyi seen yi ñuy def, bu ñu gisee ñu commencé génn, commencé kii, ñu ñuy indil ay coow. Sénégalais du tooñ, mais mën na fayu.
Mën na fay, waaw.
Fii daf ñu fee daal ñu nekk Égypte devant tous les quelqu'un du monde. Égypte ñu dem seen dëkk, ñu ñuy laser, di ñu torturer, di ñu def lu leen neex. Ñu ñëw fii ñu fay FIFA teg ñu daan. Démb ñëw Aliou Cissé ay jouram bu ñu sonnee, bu ko neexee mën a dem na ngeen noppal, man ma def conférence de presse bi.
Waaw, mi ngi noonu. Donc lii moom moo nekkoon loo xamante ne ni moom lañ indiloon tey ci seen émission lu xew ci biir internet bi. Léegi gis ngeen ko, sama surprise. Mu di Toch. Désormais incha Allah maak moom ñooy ànd ak yéen, daal di présenter leen li nga xamante ne moom moo daal di xew ci biir internet bi. Mu daal di si def ay saf-safalam. Xam ngeen Toch moom jaratuñu koy présenter. Te balaa ñoo tëj rek, balaa ñoo delloo antenne bi, bàyyi am na benn vidéo mooy Famara.
Famara ndeysaan.
Famara ci Alioune Baxal bi. Xam ngeen Alioune Baxal bi, semaine bi yëpp maa ngi leen koy wax, Alioune Baxal dafa wàcce challenge.
Maa ngi lay wax ndeysaan, koo xamante ni boo deful nànk dootu football de, Famara Diédhiou mi.
Kon baax na. Léegi balaa ñoo dellu ci Pape, boo leen ñu mënee tegal vidéo bi rek, wala dañuy dellu ci Pape. Voilà.
Aliou Mbaxal.
Nee naa ko bu la Aliou Cissé jàppee nga xam.
Ndeysaan Famara Diédhiou, xam naa ni mën naa namm terrain bi de. Aliou Mbaxal bii mu wax nii, bu ci Aliou Cissé dawal compréhension, xam ne lii esprit de contentement la, kii dafa kontaan moo tax mu wax ma Aliou Mbaxal. Mais bu ko interprété mal ni kii man lay tutoyer naan ma Aliou Mbaxal, ah mun ngaa gëj ci terrain bi de.
Toch, émission bi jeex na.
Ndeysaan.
Léegi dañuy delloo antenne bi Pape, parce que xam naa ne sama gan bi faaw ma wàcc ak moom nànk, ñu daal di dem ñibbi nànk bii bu suduloon rek. Bu ñu eggalee rek dina am lu mu traversé. Pape, gis nga sama surprise.
Mais Toch.
Waaw, mais Alaaji Papa.
Mame Ndiaye Savon aussi.
Waaw, Mame Ndiaye Savon, ñun xàmme nañ lépp.
Voilà, Karamba.
Karamba, waaw, ay wax lu leen neex, wax yu sew yi.
Quand même.
Nan bàyyi lii.
Dañ ci wax quoi.
Karamba ak yow ah yab Qatar rek naan dañ koy dóor ay 4 5.
Quand même.
Yeneen équipe yi nga ni dootoo ñu wax score, nan wax score.
Nañ ci wax quoi.
Ñun waxuñu xamul dara, mais nan wax score. Nañu wax Angleterre ñaata lañ koy dóor. Ñu yeewoo ko moom Alaaji Pap.
Quand même ah.
Ndax dinañ dem demi-finale.
Voilà ah. Troisième mandat.
Troisième mandat, ah fatal ma foofu constitution peuple sénégalais, ah Macky Sall dégagement njàpp Sénégal dugal bi Macky Sall kontaan laaj gars yi ne ko joxuñu la.
Toch tëjal.
Waxoon naa la ko.
Toch tëjal.
Kon baax na.
Merci Mary.
Merci à toi Pape.
À demain.